Tey ñu toog naan dañ koy toroxal. Ma leen di fàttali rek, léegi bés ba Pape Cheikh Diallo nekkee ci kaso bi, comme ni ngeen ko bëggee, mu naan garab dee, wara mu xaru, wara mu bàyyi ba génn ba dem bër bi këram daa di xaru. Kenn reyu ko, yéen Sénégalais yéen a ko rey. Kenn rey ko ku dul yéen Sénégalais yi. Loo tegul sa bët, loo gisul sa bët, nga bëgg cee dóor sa loxo ne waaw dëgg la, Pape Cheikh Diallo góor jigéen la. Allahu akbar. Man na bàkkaar boobu ñaanuma Yàlla gàddu ko. Lu ma fekkeewul, lu ma gisul, duma ci dóor mukk sama loxo, ndax àddina jaraluma ko. Tey mu ngi nii di leen toog di leen nettali jaar-jaaram, liñ ko def ci àddina. Est-ce que mos ngeen cee wax? Kenn ci yéen mosu see wax. Ñi ko bëgg rek ñoo ci daan wax. Waa léegi yéen a ngi imaginer tey Pape Cheikh Diallo génn dem ba këram, sangu, toog ci canapé wéeru, lan lay gis? Mooy Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, mooy Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, laay laay, kii kay nangama taal ndeyam, kii kay nañ rey ndeyam, kii kay nañ ko lii, kii kay nañ ko laa, kii kay baaxul, ñun koy xamoon nañ ko, ñun koy xamoon nañ ko. Fi mu toog naan ci canapé mu ngi naan nii allahu akbar, ay wàjjile ni yàq nañ sama der de, li ñuy mun li ñu wax ëpp na de. Lan lay defi? Day dem jëli eau de javel. Eau de javel lay dem jëli, eau de javel lay jël naan ko, dem naan ko dee butit ba dogodoo. Ñu xëy suba ne dañuy dem seeti Pape Cheikh Diallo, ñu ñëw ñu fekk mu tëdd jaaxaan. Lu ko rey? Kenn rey ko ku dul askanu Sénégal gi nga xamante ne amoon na yaakaar ci ñoom, bu mettee dañuy ànd ak moom, bu naqaree dañuy ànd ak moom, di ko soutenir, di ko dooleel. Waaye déedéet, defu leen ko. Dangeen a toog di ko xas. Sëriñ Bada fii, Kaliphone Sall fii, Adamo fii, keneen ak keneen fii, ku nekk di ko yàq lu mel ni Njaajaan Njaay. Gor gu nekk gor nga, gor gu nekk gor nga, te Pape Cheikh Diallo gor la, day gore ba keroog muy dee. Waaye yéen kooku bu xaroo tey, kan moo ko rey? Yéen a ko rey, yéen Sénégalais yi. Da nga am ay doom, say doom nekk ci biir kër gi, ñu nekk ak seen yaay, ñu xool kàddu gi ñaaw gi ñuy teg ci seen papa. Xale yi duñ ko mën a muñ, xale yi mën nañoo xaru. Waaw, ay doom Pape Cheikh Diallo mën nañoo xaru ndax kàddu ñu ñaaw ji ñuy teg ci seen papa. Seen papa ngi leen di bégal, mu ngi foog ñoom, mu ngi ànd ak ñoom voyage, mu ngi leen di defal shopping, mu ngi leen di jàppale, mu ngi def lépp. Tey yenn Sénégalais yi tey ñoo toog tey diaboliser. Eh patriote, nuy naa la, ziar la, di la béggee. Yenn Sénégalais ñoo toog tey di diaboliser, tey di wax kàddu yu ñaaw ci Pape Cheikh Diallo, ci loo xamante ne yow fekkee woo, gisoo. Ba tey procureur waxul, ba tey benn policier génn waxul. Ngeen dégg rumeur journaliste yi rek, rumeur journaliste yi rek, rumeur journaliste yi rek. Ngeen toog ne waaw, li ñuy waxal Pape Cheikh Diallo dëgg la, avoué na, moo wax lii, moo wax laa, moo wax lële, moo def lii, moo def laa. Lii ngeen ko nar a jàppee Sénégal. Donc nag bu Pape Cheikh Diallo dee, bu ko kenn jooy, bàyyi leen ko rek, Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Bu nekkee loolu ngeen bëgg, da ngeen a bëgg mu xaru, da ngeen bëgg mu dee, da ngeen bëgg ay njabootam ñàkk, loolu ngeen bëgg, ay ca bisimilah, yoon baa ngoog, jël leen lu ci waay góobe rek nanga ko gar. Te li nga lebal nit ki ci àddina fii, wallahi azim, balaa ngay dugg biir bàmmeel, barki yonent Yàlla Muhammad, Yàlla dala koy won. Ndax Yàlla gëmmul nelawul. Waaye fàtte woon ngeen lii keroog bi ko Pape Cheikh Diallo di wax, ñu invité ko ci télévision bi. Kan ci yéen moo génn soutenir ko? Kan ci yéen moo génn dooleel ko? Dudu ay Sénégalais ñoo toog di ko yàq. Yéen a ngi ni.
Bu kenn xaddi, bu kenn wër a wër ba sonn ci hôpitaux yi, dañoo mujj toog. Moo tax borom benn borom xam-xam mu xool ma ne ma: "Lan moo la jot?" Ma ne ko: "Man de xaw ma lan moo ma jot. Nee nañ ma korte la. Guddi gi du ma nelaw. Suñu waa kër yeeg samay xarit ñu ngi xaar ma faatu." Ñu ne ma, mu ne ma: "Déet, doo faatu. Demal fii nga wutali ma cox." Ma ne ko: "Fan laay dem wuti cox?" Mu ne ma: "Da ngay dem fii ci Medina bi, ñay soq mën nañ laa jox cox." Mu ne ma: "Waaye boo demee, jigéen du la ko may, góor la koy may."
Après la ca topp nag, mënu ma koo expliquer peut-être ci télévision. Là, je raconte ma vie en toute liberté, c'est pour donner source de motivation pour cette jeunesse. Bu kenn xaddi.
Bu kenn xaddi.
Wér gu yaram dina ñàkk, wér dina ñëw, rumeur dina ñëw, jafe-jafe dina ñëw, mais gis nga boo ko gëmee, saa yoo demee ba mu jub ba ci ay jamono ci kanam, di nga ko mën a nettali. Damay tëj foofu noonu ak cox bi. Ma ne ko waaw, d'accord. Mu daal di yëkkati 50 000 ne ma dama la koy may, waaye ki lay may cox bi fay ko, may ko 5000. Ma ñëw fii ci Médina bi. Bi ma yegsee ci Médina bi, ma fekk benn femme buy dëbb. Ma ñëw ne ko mère boobu mënu ma sax dox, feebar naa, sama yaram bi xolleeku na, ma kenn xamul lu may nirool, j'étais affreux. Mais ñu muur ma rek. Maa ngi ànd ak sama benn xarit bu tudd Rama Soumaré, maa ngi koy nuyu. Ma yegg si ñaan femme bi, femme bi na ma fii Sénégal kenn mayeetu fi dara, xanaa boo bëggee ko la may jox moom demal ca kee ca machine wolukaay bi, mais man dama ko mayee, dama koy jaay. Te waa ji ne woon na ma boo demee jigéen du la ko may, góor la koy jox, ndax jigéen ji day bañ. Jigéen ji bañ. Ma dem ci waa ji ne ko sa waay na nga def, waay man de damaa bëgg cox. Mu xool ma ne ma xam naa mu ngi naan kii Pape Cheikh la wala du Pape Cheikh, parce que changé woon naa Ismaïla, nurootuma nit. Te li ma lay wax xaw na yàgg tuuti. Mu daal di ma ne ko doo ma may cox? Mu ne ma indil mbuus ma may la. Ma daal di dem jëndi mbuus, mu may ma cox bu bëri. Ma yëkkati 5000 bi daal di ko koy may. Bi ma ko mayee, xam naa nag 5000 bi bëri ci moom, daf maa topp ba ci oto bi di ma gërëm. Ma woo sama sang boobu ne ko am naa cox. Mu ne ma maa ngi yónni nit fii ci banque bi nekk côté RTS, joxal ma ko cox bi. Ma ne ko d'accord. Mu daal di may booleeg waa ji. Waa ji ñëw ci buntu banque bi, ma jox ko mbuusu cox bi, ñibbi sama kër, nelaw, yeewu mel ni musuma feebar. Barki borom Tuba.
Léegi nag jour bi fàtte ngeen ko, waaye yéen bi Pape Cheikh Diallo ñu muy toog ñu liggéey ko, sànni ko kort, kan ci yéen moo ko dimbali? Kan ci yéen moo ko taxawu? Loolu kilifa gu baax gis ko ne ko mais Pape Cheikh, loola dal? Mu ne ko damaa feebar, xaw ma lan la. Kooku ne ko demal jëndi cox, demal wuti cox. Mu dem wuti cox, kookoo ko faj. Waaye yéen fàtte war ngeen loolu lépp. Tey ci àddina fii, Pape Cheikh Diallo moo fi ëpp noonu ak Youssou Ndour ak Wally Seck ak ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko mu sell mi. Ñoo fi ëpp noon, ñoo fi ëpp ay noon. Ndax lan? Ndax ay nit yi ko bañ, ndax biddiwum bi nga xamante ne Yàlla taal na ko, ñu ne ko yow biddiw bi nga am ne dañ koy fay. Tey ngeen ñu andi lan? Wàllum Kouthia ngeen ñu andil. Man su ma waxee ci Kouthia, man su ma toogee wax ci Kouthia, ñu xam ne wax naa ci Kouthia, ndax fii nag Sénégal la, fii Sénégal la, dañoo xamante. Mais est-ce que am na sens? Est-ce que am na sens ma war a toog naan Kouthia xam naa ko ci lii, ma war a toog naan Pape Cheikh Diallo xam naa ko ci lii? Est-ce que am na sens? Te pourtant xam naa Kouthia de bu baax a baax a baax. Sénégal la dëkk nag, fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Mais est-ce que man amal na ma important ma toog naan Kouthia xamee naa ko ci lii, Pape Cheikh Diallo xamee naa ko ci lii, diw xamee naa ko ci lii? Léegi ban njariñ la ma amal pour yéen ngeen bëgg, yéen ñi seetaan naan laay wax nga yee du ma ko def. Àddina jaralu ma ko, parce que damay suuraale ëllëg du anjural, waaye lu mat a sedd la. Ki ngay toog di yàq tey, ëllëg dinañ la mës a yàq, war ñu yàq say njaboot. Bu nekkoon lu waay xamal doomu aadama teg ko ci table comme réew mi toj ku ma de. Dama leen di fàttali kan mooy jëmm ji, moom laa leen di fàttali. Bu nekkoon lu waay xamal doomu aadama nga génne ko teg ko ci kaw table bi, kon dinañ ne allahu akbar. Lu waral Yàlla sàkk guddi ak bëccëg? Guddi dafa am heure boo xamante ne waratoo cee dox, danga cee war a dem tëdd noppalaku ci. Ndax lan la? Sutura la. Ci ngay mën a lëkkaloog sa jëkkër, ci ngay mën a lëkkaloog sa jabar, ci ngay mën a def say ñaawteef, ci ngay mën a def sa lu baax, ci ngay mën a def lépp. Bëccëg gi ñu ne la demal nga liggéey, daana jël doole, seetil mbokk yi, waxtaanal ak am di jàmm yi. Donc pourquoi ñun askanu Sénégal mënuñoo am sutura ñun suñu biir? Mais on préfère que ñu yàq nit moo ñuy gënal que ñu am sutura. Tey jëmm ji ngeen yàq ni tey, waxal ko lu leen neex tey ji, mais fàtte ngeen teraanga ji mu fi def de, fàtte ngeen ko.
Te quartier général lundi bii la waroon a reprendre. Quartier général lundi bii la waroon a dellu pour dem toj quartier général. Tey ngeen jël loolu lépp xañ ko ko tey, dugal ko ci kaso bi, ne ko nag yow góor jigéen nga, dangay juutal góor. Ki nga xamante ne mooy wàllum waa ji liggéey ci banque bi mooy sa far, moom ngay génnal. Allahu akbar. Ngeen ne yéen daal jox nañ leen information, te les information bi wax loolay dëgg. Xaaru leen procureur génn, xaaru leen police génn wax fee yi, wax ni mu demee. Ngeen dégg les faux journalistes rek ñu ñëw wax teg na ngeen ne ok, c'est bon, moo loolu dëgg la, waaw waaw, dëgg la, dëgg la. Waa léegi bu nekkoon Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, léegi est-ce que yéen seen problème la? Est-ce que dañ leen a juutal? Damay laajte rek, est-ce que yéen dañ leen a juutal? Bàkkaar bi muy am, est-ce que yéen yéen a koy bokk ak moom ca yow mal xëy am ci place Yàlla suñu borom? Yéen a koy bokk? Doo leen ko mës a bokk ak moom. Keroog bi ko Yàlla di dugal biir safara, du yéen yéenay taxaw naan ko eh Yàlla wuy ma boole ma ca. Doole du yéen de. War nga ne Yàlla lakkal ba mu xam, déedéet. Donc bu nekkee góor jigéen, bàyyi leen ko ak góor jigéenam. Yàlla bu koy pine dina ko pine, waaye du yéen sénégalais yéen a ko war a faj ba ngeen war a mën a toog di yàq deram, ba ngeen war a mën a toog di ko waxal loo xamante ne du dëgg du yoon. Est-ce que xam ngeen tey lu yaay ji dundee tey? Xamu leen lu yaay ji dundee tey de. Dund naag naqar, dund naag metit, dund naag xol bu jeex, ndax doomam bu góor bi moo nekk xaritam, moo nekk léppam, ak ay rakkam yi jigéen. Mu nekk nag doomu góor boo xamante ne bu am jom, bu am fulla, bu am fayda, gëm li muy gëm. Muy lan? Dama gëm doomu aadama, dama gëm Yàlla. Mos ngeen gis fu Pape Cheikh Diallo toroxalee doomu aadama? Wan leen ma ko, génne leen benn vidéo rek bu Pape Cheikh Diallo jànnee nit, génne leen ma ko. Ku ko ci génne ma yëkkati léegi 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 200 000 may la. Fii ma toog laa lay wéef 200 000 bu tooy xepp. Kenn ci yéen duma génneel vidéo bu Pape Cheikh Diallo toroxalee doomu aadama, doo ko mës a gis, parce que juddoowu ci, yaroowu ci, màggeewu ci, xamu ko. Déggoo ma de, judduwu ci, yaruwu ci, màggu ci, xamu ko. Ay góor yoo xamante ne tekkiwuñu dara, dañuy xëy di saaga jigéen suba ba jant so. Tey ñoom ñoo toog taal seen live di yàq kan? Pape Cheikh Diallo. Waaye ku mën a tiim jigéen yàq ko, ku mën a génne awra jigéen, ku mën a tiim jigéen di saaga ndeyam guddi ak bëccëg. Tey ñoom ñoo génn na tey dañuy yàq Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo kenn mënu koo yàq, barke yonent Yàlla Muhammad. Li ma leen waxoon tey si ngoon gi, xam nga ban heure la, ne leen sama xarit la te duma nangu mukk yàq sama xarit man, jamais. Man je suis fidèle en amitié, te c'est mon ami, c'est mon frère. Duma ko bàyyi mukk illaa yawmi diine. Nekkuma Sénégal, maa ngi fi biir France, waaye su ma sañoon tey naqaram tey dama koy bokk ak moom, mettitam dama koy bokk ak moom. Tapoter leen s'il vous plaît, il faut tapoter. Sori na ma, waaye góor yi ñàkk jom yi toog si TikTok bi di xëy di yàq Pape Cheikh Diallo mën naa ñàkk, ndax ñoom ñu ci bari tey ba keroog ñuy dugg biir bàmmeel du ñu teg seen tànk yi biir Sénégal. Illaa yow mi diini du ñu mën a tegat seen tànk biir Sénégal, ndax buñ ko fa tegee ñu noq leen ci kaso, fa la ñuy dee. May wax ñu naan waaw, Pape Cheikh Diallo mooy kan? Ah, dafa siiw moo tax kenn du wax li mu def. Danga koo fekkee, dangaa fekkee, da ngeen a fekkee bi Pape Cheikh Diallo di juutal seen yaay wala seen baay? Da ngeen ko fekkee? Kenn ci yéen musu koo fekkee, kenn ci yéen musu koo gis. Musul juutal seen papa, musul juutal seen yaay, musul juutal seeni famille. Te yéen li ngeen fi defa ngi ne weng tegu. Yéen a xëy di kaa jigéen, di ko xas, di ko daggal, di ko yàq guddi ak bëccëg. Fekk seen moroomu góor boo xamante ne jotewu leen ak yéen dara, ngeen xëy di ko yàq guddi ak bëccëg. Yéen mënu leen a dem Sénégal, moo waral tey ngeen jël Pape Cheikh Diallo di ko tong-tonge mel ni ku yor seen nagu jàkk. Moo tax mën naa leen yéen doo leen ay góor, yoru leen ay sullu, ay Ana Njaay ngeen yor. Ki yor sullu ngeen ni taxaw nag dëgër këcc di Pape Cheikh Diallo, deful waxul.
Même bu nekkee dafa bon, lu seen yoon? Yéenay àtte, yéenay avocat. Est-ce que yéen yéenay avocat? Du yéen yéenay avocat yi de, déedéet, ndax yéen doo leen juge. Ñenn ñu ci bari ci yéen munu leen a fexe ba satisfaire seeni jabar, munu leen a fexe ba satisfaire seeni mbokk. Lu gën a metti, nga nekk ci Europe bi, bañ na la yow mii fii ngay deewee te doo dellu sa réew. Sa ndey bu dee sax doo mën a dellu sa réew. Góor ñooñu ñoo mën a toog naan dañuy yàq Pape Cheikh Diallo. Mënuñu koo yàq, c'est impossible. Ndax kuñ ci woon ne la sa baay dee na, wala sa jabar dee na, wala sa doom dee na, doo dem Sénégal ndax amoo fit bi. Tey góor yooyu ñoo toog tey naan dañuy xas Pape Cheikh Diallo, dañ koy waxal ne ko waa yow góor jigéen nga. Wax leen ma rek ban juge, ban avocat moo génn na leen Pape Cheikh Diallo góor jigéen la? Ban policier moo génn na leen Pape Cheikh Diallo góor jigéen la? Lu dul ay journaliste toog rek si yor seen télé di wax rek, di wax rek, di wut ay vues, ñu toog di yàq Pape Cheikh Diallo lu mel ni Njaajaan Njaay. Ñaaw na, rafetul, jekkul, liggéeyul ci réew mi. Lu tax ngeen war ko mën a fayee lii?
Du ma génn télé, du ma wax rajo. Man maa passionné, man maa sopp. Li ma ne sànq daf maa teel a génne, may jàng ci école yoo xamante ne nekkul ci biir camp bi. Peut-être am na lu ma acquérir ci expérience ci mbedd bi, waaye kii, yàlla na Yàlla guddal fanam. Dafa dem ba nekk sama xarit. Sama pap dafa dem ba nekk sama doom. Maanaam tey mooy sama doomu bàjjan. Lu ma sañ ta wax kenn, moom laa koy wax. Moom it lu mu sañul wax kenn, man la koy wax. Dañoo dem ba sama taaw bu góor, Dadi, pour ma jot ci moom sax problème la, parce que sama papa jàpp na ni su ma gisul, il faut mu gis sama doom.
Moom lay téye ngir mën a jot.
Voilà, ngir mën a jot ci man. Mais sama xarit la ki sama.
Mais bu ñu xoolee ci biir waxam, moo ngi wax ne li ñuy dégg ak coow leeg jàppal bàyyi ci Pape Cheikh Diallo, da nga leen koy nëbb. Mais loo leen ciy nëbb?
Waaw, dafa am yenn yoo xamante ni man maa ko mën.
Yow mi naan dangaa bëgg, dama koo bëgg. Bëgg nga ku baax, bëgg nga gor, bëgg nga garmi, bëgg nga ndaanaan, bëgg nga ku ndeyam gërëm, ku baayam gërëm, barke yonent bi.
Gérer, parce que bu dul dara itam mag laa te nawleem laa. Maa ngi lay wax sànq ni maa ngi dugg ci sama 42 ans. Boo xasee ba am 40 ans rek, sama magu bopp nga. Donc am na yenn yoo xamante ni bàyyi mënu ko faj, ndey mënu ko faj. Ñoom li ma leen dénk mooy ñu may ñaanal, te ñu ngi may ñaanal, maa ngi koy yëg.
Ba doom
La ca des nag, oui, am na yoo xamante ni par exemple tey dund naa fi ay période de dépression. Sama yaay mënta toog, mag ku ne xam na ni yaay maa ngi hôpital, yaay damaa hospitalisé. Am na yenn yoo xamante ni man de ci sama xalaatu bopp damay préférer gérer ko sama bopp ba mu passé. Peut-être des fois problème yi day passé sax, ci laa koy wax ni yaay de pourtant période bi lii moo ma daloon, papa pourtant période bi lii moo ma daloon. Am na yenn yoo xamante ni pour ne pas faire
Kon leur rumeur mooy dafa am lu daloon Pape Cheikh.
Non, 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 je parle de façon générale.
Mais mutisme bi nga génn di expliquer ci santé mentale mooy da nga ko dund.
Oui, dama ko dund évidemment, mais pas ni ñu yokkee woon ni dafa feebar, defal ma ay masque à oxygène, que mënatul doxee, tout ça. Non, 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 loolu ça n'a rien à voir. Am na ay rumeurs yu bëri yoo xamante ni du dëgg du tout.
Lu ciy dëgg?
Du dëgg du tout, amul benn bu ciy dëgg.
Léegi luy dëgg ci dépression boobu ñu doon wax?
Oui.
Luy dëgg ci jafe-jafe yi nga doon dund ba mu yóbbu la États-Unis?
Oui, li ci li Oui, li ci dëgg mooy nit rek laa te mënoo nga ne ci lii ngay dégg ni ñu ne yàgg ci lële, c'est-à-dire trop plein, li tubaab naan trop plein. Kii sëy da koy am, yow mi liggéey da nga koy am. Li tubaab bi naan burn out, ça arrive à tout le monde. Da ngay liggéey te man dofu liggéey laa. Man mën naa liggéey 24 heures sur 24 te ba ma koy mën nag bu baax, parce que léegi nii maa ngi commencé jëm mag, am na lu ma mënoon loo xamante ni mënatuma ko. Mais ca ba ma koy mën, maanaam man damay liggéey 24 heures sur 24, damay accumuler ay coono, accumuler ay stress, waaye ba ma dépression wul sax ñu laaj ma ko. Ma dem nag ba commencé am ay problèmes yoo xamante ni c'était lié à la santé mentale. Man demoon naa bay génn ci mbedd, Ismaïla.
Jëm fan?
Taxaw ci mbedd rek, comme ñu baal ma ci kàddu yi, comme ñu tuddee dof.
Di taxawaalu.
Waaw, pas taxawaalu sax, mais damay jékki-jékki rek. J'étais avec des gens bien, maa ngi nekkoon nag ak ay nit yu bienveillants. Heureusement Amérique la ma fekk, heureusement mu ma fekk, comme j'ai dit tout le temps.
Mais doon ma mbedd Amérique yi nga nekkoon.
Oui, il m'est arrivé des moments yoo xamante ne damay jékki-jékki rek damay dem, damay dem, maanaam dañ may jàpp pour Ñibbi Sénégal.
Jëm fan? Génn ci mbedd yi.
Ànduma ak sama xel di Ismaïla instant boobu.
Ba Àgg foofu, génn ci mbedd bi, jëm fan?
Ah oui, génn ci mbedd bi rek, comme dem, damay dem, damay lii, ñu xëccaat ma, delloowaat ma ci biir. Yenn saa yi ma xataraayu, damay génn. Il m'est arrivé toog ay jours yoo xamante ni damay jël, damay déjjati télé yi, damay rocci fil yi, soi-disant que ñi ma nekkal dañ may filmer, soi-disant que ñi ma nekkal dañuy hacker sama téléphone. Maanaam ay mbir yoo xamante ni dafay dal ay nit, ñu jàppee leen ay dof, jàppee leen ay nit ñu réew, jàppee leen ko am ay rab, fekk il suffit juste ñu toppatoo leen, yóbbu leen ci ay spécialistes, ñu mën a nekkaat normal, toog di ko nettali.
Mais li nga may wax nii du liggéey kese moo ko def ci yow kon, maanaam. Parce que li may wax nii, dem bay génn ci mbedd yi.
Man de, ci li ñu diagnostiqué, yenn saa yi nag ñu ne la liggéey la, yenn saa yi ñu ne la lii ak laa ak lële la. Man ci li ñu diagnostiqué, te ay borom xam-xam laa dem seeti quand même ba ñu diagnostiqué ni loolu c'était lié à la santé mentale.
Leen ko de. Te tey ngeen gën a yàq deram, tey ngeen ko gën a waxal lu ñaaw. Bett ak lii dañ ko bett ak laa, yéen a ko wax de. Yéen na ñetti jabaru Pape Cheikh Diallo yëpp dañoo bett Pape Cheikh Diallo ak góor, yéen a ko wax de. Ngeen génnee audio ki nga xamante ne mooy Kouthia. Nee naa leen fii Sénégal la, lu ñu bëgg a waxal nit ki dañ koy wax, mais day nekk ay preuve yu leer. Xam ngeen wàllum télé, jalousie bi si nekk, xam ngeen ko. La télévision, jalousie bi am biir télévision. Man Bessel Bass xam naa ko, pourtant man mii toog xam naa Bessel Bass. Daan nekk rajo Dunia, rajo Dunia la nekkoon, doon def animation bu neex. Yow xaaral ma bloqué la, ndax sa baay moomul fii quoi. Waaw, sa baay moomul fii, ba nga ñëw fi bëgg a répéter sa message yi, sa baay moomul fii, donc tu peux dégager quoi. Voilà. Waaw, sa baay moomul fii, ba nga bëgg a ñëw naan dangay répéter say mots. Donc man sa kenn du ma obligé, man war a xamoo ma, man jaata laa sant yow. Man jol su laa yow. Eh ouais, jol su laa de. Fii kenn mënu ma fee nekk sama waay di répéter, ça passe pas. Daan liggéey rajo Dunia, ñun ñoo ko doon dooleel. Ñun ñoo ko doon dooleel di woote ci rajo bi, di jël numéro bi di ko tas si suñuy mbokk, suñuy xarit, ne leen woote leen rajo Dunia, nañu xumbal dëkk bi. Ñun ñoo ko daan def. Donc fii Sénégal la, lu ñu mën a wax ci ay doomu aadama bari na, mais est-ce que jar na toog di yàqal nit ki, di fenal nit ki, di waxal nit ki loo xamante ne dara leeru la ci? Man tey li ma xam ci Bessel Bass loolu laa wax. Am jom nag, di liggéey, am fulla ak fayda, nekk ci télé, nekk ci rajo bi. Avant muy dem ci télé Youssou Ndour bi, ci rajo bi la nekkoon. Ñu naan dëbb rajo bi, animation bi neex bay bëgg a dee cuq. Tey Pape Cheikh Diallo mii nga xamante ne doomu Sénégal la, moom ngeen bëgg a jël toog yàq deram, di ko sosal, di ko waxal di n'importe quoi. Tey Kouthia mii moo toog comme ni mu ko defee ci Amina Poté, noonu la ko defee ci ki nga xamante ne mooy Pape Cheikh Diallo. Loolu la Pape Cheikh Diallo di nettali nii, ndax neexul nag sa collègue jël kàddu ñaaw di ko teg ci sa der te amul ci yow benn preuve. Naan waaw, sa jabar moo ma ko wax, sa jabar bi nee na ma dama laa bett, daf laa bett góor, sa beneen jabar ji neen dama laa bett góor, sa beneen jabar ji neen da laa bett góor, te benn jabaru ki nga xamante ne mooy Pape Cheikh Diallo génnul ba wane ne man sama jëkkër ji de dama ko bett ak góor. Amul kenn ci ñoom ku ko fi def. Waaye comme que Kouthia moom moo am fit, moom moo am sañ-sañ, moom moo dàq wax ñëpp, mu génn ne Pape Cheikh Diallo góor jigéen la. Noonu la génnee wax Amina Poté ne ko lesbienne nga, ba ñu xuloo fi ñoom ñaar. Parce que affaire collègue, y a tout le temps des jalousies, dañ lay liggéey. Affaire collègue, liggéey ak sa moromu nit nii, ngeen bokk benn benn bërëb bi ngeen di liggéey, dina dem ci sëriñ, dana la yàqal lu ne, dina ko def.
Lu ne dina ko def pour yàqal la. Loolu la Pape Cheikh Diallo di nettali nii. Delloo si waat leen xel yi te bàyyi doomu jàmbur bi ngeen di yàq. Jekkul, rafetul. Jiwu leen ko ba ngeen ko war a mën a toroxal. Tey génne ngeen vidéo yi nga xamante ne moom la Kouthia wax lépp, génne ngeen ko. Est-ce que dafay empêcher que ne moom Pape Cheikh Diallo du dund? Dana dund bu soobee Yàlla, ndax wax ju ñaaw fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Sëriñ Bamba mi nga xamante moom lañ bëgg sax waxal nañ ko lu ñaaw. Yonent bi nga xamante ne moom mën Sëriñ Bamba waxal nañ ko fi lu ñaaw. Jàppee leen ko nii rek. Yow mal xiyaam moom xam naa ne moom y a pas de mon frère, c'est-à-dire pardon, y a pas de Yàlla amul pardon.
Xamante ni dama ko mus a bëgg ci sama xol bi. Daaw ma siggi xool ko. Mën na koo seede, seede du ma bàyyi ma fen. Daaw ma siggi xool Kouthia. Te man ku ma xam-xam ni nit ku bëri respect la envers nit yi. Sama rambax rambax ci télé la, télé la yam ak rajo. Mais su ma paree damay nekk nit koo xamante ni ñëpp laa jox cër. Kouthia nag ma fonk ko ba cëral ko. Cëral gi ma ko cëraloon itam loolu la ma delloo woon. Man je me rappelle bu ñu ma daan waxal lu ñaaw, Kouthia bokk na ci ñi ma daan njëkk a défendre ci émission wam. Moo tax bi coow loolu amee, xam naa ne foofu nga bëgg a jëm. Je me suis dit ku wet jëw noonu laa def ba baal ko. Man mi yenn saa yi ma
Wax ci farankulaay na, wax ci farankulaay na. Yéen ñi génnewaat vidéo Kouthia yi, wax na ko de. Nee na la ku wet jëw doomu aadama la, te jëw baaxul, jëw baaxul, jëw baaxul. Mais ñun ñëpp dañuy jëw. Sa ndey ak sa baay bi nekk ci biir kër gi di ñamante lu neex, dañuy toog di wét di jëw. Dinañ jëw seen mag, dinañ jëw seen tante, dinañ jëw seeni doom, dinañ jëw seen lépp. Sa baay bi toog di ñamanteeg sa yaay ci néeg bi lu neex, mu ngi toog di jëw magam bu góor, mu naan ko moo yow ni mu ñàkkee jom, mënul toppatoo jabaram, mu ngi lu lii, mënul laa, mënul lële. Kouthia nag ñépp xam ko ci rataxle. Man défendre naa Kouthia ba tàyyi. Bi mu jotee ak Amina moom laa faral, mais après bi ma gisee problème ba xoolaat ko ba xoolaat, dama ko xamal ne ko li nga def du dëgg du yoon. Moo fi njëkk a yàq deru Amina Poté, ne Amina Poté kii la, duñ ko xati sax, nu mu tuddati, lesbienne la. Moo ko fi wax, moo ko fi wax de. Kouthia moomu tey moo génn wax ci ki nga xamante ne avant Amina Poté moo njëkk a wax ci Pape Cheikh Diallo. Moom la Pape Cheikh Diallo di nettali nii. Lu ko waral? Parce que c'est la jalousie. Parce que kii dafa ñëw ci télévision bi di ko toj, di ko dëbb ba mel ni suul ak bëgg yu Maam Ndiaye Savon ya. Yàlla may ko talent. Yàlla da ko may talent. Addina bi di ko bégee. Mais xam nga ne sama waay affaire télévision, xoolal sa bureau, liggéey ci liggéey entreprise ak keneen sax da ngay gis jalousie bi. Liggéey entre benn collègue ak collègue da ngay gis la jalousie. Bu ñu jéemee si sëriñ ba sonn mënuñu ko, dañuy jéem a créer ay wax. Tey bu dere Pape Cheikh Diallo yàqoo tey, Kouthia moo tax mu gën a yàqu. Moom Kouthia moo tax mu gën a yàqu. Te xoolal bi mu feebaree nii, moom mii Pape Cheikh Diallo def na le tout pour ñu jàppale ki nga xamante ne mooy Kouthia. Def na le tout pour ñu jàppale Kouthia tey. Def na lu ne pour ñu jàppale Kouthia. Donc lii mooy askanu Sénégal quoi. Dañuy xëy di yàq gor, di xas gor, di waxal gor loo xamante ne dara leeru la ci. Lii mooy Sénégal.
Ma wéet ak nit wax ay wax yoo xamante ni amaana bu ko nit ko déggee mu naqadi ko. Xëy na nag moom la ñu tooñ parce que moom la ñu génnee ay yëfam.
Dinaa la laaj nga wax ma sa secret boobu, parce que man bu may jëw Yuusu, Matar net mu nettali ko Matar, bu may jël Matar mu nett Cawlaay mu nettali ko Yuusu. Mooy li ngay wax ne ku wéet jëw.
Waaw, peut-être wax bi xaw na ñaaw sax C'est ça.
Kon yu rafet yi lañ war di wax.
Nañu waxante lu baax. Man loolu laa mës a prôné. Man dem naa sax ba naan nit yi, comme léegi nit ñi waxalatuñu kenn lu baax, léegi sa lu baax dee koy waxal sa bopp. Moo tax bi ma sentir ni daraja ji, bu ma leen bàyyee ñu dëggate ko, damaa récupéré waat daraja ji fu ñu jaaroon wax fa rek, man jaar naa fa waxaat.
Kan mooy garmi bi? Kan mooy gor bi? Kii mooy Pape Cheikh Diallo, moom la. Yéen ñi toog nag di yàq deram, ay ca bisimilah, àddinaa ngi noonu. Lu waay leb la lu nekk rek, xamal ne bés dina mës a ñëw dinañ la ko fay. Ku lebal sa morom lu baax, bés dina mës a ñëw dinañ la ko fay. Te yaa ngi jéem ci nit di ko def, te wallahi azim, li ngay jéem ci nit ki di ko def, Yàlla dala koy delloowaat. Looloo waral deewu ndaw ñu bari lool. Est-ce que gis ngeen ne deewu mag ñi bareetul léegi, dee ndaw ñee ëpp? Ndax yéen a ngi toog di jël lu ñaaw di ko teg ci nit. Yàlla na teg tekkaaral toog di xool. Nga xëy suba rek ñu ne la diw dee na. Lu ko waral? Ndax fekk nga Mama Jaata mu toog, nga wax ko lu la saf, yaakaar ne yaa téegal gaynde gi. Mu toog jóg julli ñaan Yàlla, Yàlla atte la ak moom. Yàlla ne: "Ah, dangaa bëgg ma atte leen? Yaa julli, yaa ñaan nii, dangaa bëgg ma atte leen? Incha Allahu rabbi, man Yàlla suñu borom maa lay atte ak moom." Yàlla teg la lu metti nag. Nga naan: "Waa man lan laa def? Lii lan la? Lii lan la?" Fàtte woon nga ne yow dangaa tooñ Pape Cheikh Diallo. Fàtte nga ko. Fàtte woon nga ne yow dangaa tooñ Mama Jaata. Fàtte nga ko, sa xel nekkatu ca, ndax yaa ngi ci beneen monde. Yàlla ñëpp la fi nekkal. Ku xamul kañ la, ku xamul naka la, ku xamul ban bés la, war ngaa mën a moytu jël ay kàddu ñaa di ko teg sa moromu nit boo xamante ne xamaloo ko dara, xamoo ko ci Aadama ak Awa, loolu gis ko ci télévision wala nga dégg rumeur rek nga ñëw ne: "Ah, kii de borom ñaari tur yi la." Waaye yéen da ngeen a mës a fekkee Pape Cheikh Diallo bu muy juutal kenn, juutalu seen ndey, juutalu seen baay, juutalu seen mbokk, juutalu kenn ku takk ci yéen, ngeen jël kàddu bu ñaar teg ko ci deram. Ndax dégg ngeen journaliste yi rek ñu wax?